Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
La ilaha illallah. Eh mani Mame Ndiaye Savon ñëw na. Ma ñëw, Mame Ndiaye Savon ñëw na bisu ànd ak kan? Waaw.
Samba.
Waaw, bisu.
Xam nga dama am marraine boo xam ne dafa ma lëjal.
Ndeysaan.
Dafa ma lëjal huit te li may sant nii bu ma ko deful.
Waaw.
Ay problème la may indi. Démb daf ma laaj jar-jari jaa.
Dégg nga loolu.
Mais tey da ko préparé.
Ah.
Samba.
Waaw.
Marimar laa bëgg nga yóbbu ma Marimar.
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 La ilaha illallah.
Xam nga doo ma def, doo ma def. Samba. Sama micro bi damaa bëgg ñu téye ko parce que ba ma war a way nii ma faale ma yow.
Aca
Ñii bu ma leen bëggul, ñii ku leen bañ doo nit. Man ñii laa bëgg jiga, ñii laa bëgg. Xanaa yaa ngi ci direct bi, film bi la ñuy bañ, caméraman bi ay ci xaaral, maa ngi ci xaaral, damay avancé tuuti rek daal di leen may ñu Xaaral ma avancé tuuti rek.
Waaw. Alaaji.
Dañoo yàq couple bi, voilà.
Waaw, maam sa robe lan la? Waaye Fanta Mbuub ñëw na.
Waxoon loolu.
Jumelu Mame Ndiaye Savon. La ilaha illallah. Fanta Mbuub, taalibe Serigne Babacar Sy. Mame Ndiaye Savon, taalibe Serigne Fallou.
Boo paree.
Waaw.
Ñu dem, dama koy dégg micro bi muy way ñuy.
Mooy
Wuy ma, dimbali leen ma rek, dañu nekk ci direct bi.
Acca.
Yéen ñëpp da ngeen di jóg, dimbali leen ma rek, ngeen arrière, sarax leen ñu rek, bu leen yàq prestation jàmbur, parce que après xam nañ yéen yëpp di ngeen ko gis ci TikTok.
Yàlla dogal maam kaay Fanta kaay.
Maam.
Li may wax, dama bëgg télé bi jël ko. Yaay Serigne Fallou, taalibe Serigne Fallou. At wu ne nga tàntal ma ñëw Serigne, at wu ne nga tàntal Serigne Fallou. Mani.
Seen ànd bi, ku ko nar a yàq, Yàlla nga dee.
Waaw.
Ndax Yàlla moo leen boole.
Dee ba dee fu dee dara nekkul.
Ah bon, bisu.
Waaw.
Waaw, bisu nee na, bisu nee na ma développé. Mani xam nga Bisu, bisu.
Dee ba dee fu dara nekkul. Waaw.
Ñoom ñaar ñii ànd Serigne Fallou ak Mame Maodo la ñu àndee. Xam nga lu tax loolu?
Dëgg la.
Kii taalibe Serigne Fallou la, kii taalibe Serigne Babacar Sy la.
Dëgg la.
Ñoom ñaar ñu Yàlla boole leen. Nee naa la ñaari balance ngeen bu kii ne rëkk, kii ne rëkk.
Dëgg la.
Ku ci nekk rek boo dee sa borom dee fa. Moo tax li may wax ni dama koy boole yéen ñaar.
Samba.
Waaw.
Defe naa ne moom la waaja xool ba mu neex ko, mu ne xaali, mu ni ko naa, mu ni ko damay kër ga toog. Waaye xale bi mu jàkkaar lool yaa ngi moom ju saf laa bëgg a dégg ci yow mu gaaw.
Waaye Aziz, Aziz.
Kan du yow.
Aïcha, Aziz, dañuy waxtaan nag ñi nga xam ne ñoo toog seen kër. Déjà asamaan si neexul. Waaw, dañuy teel a commencé, dafa teel a tas, waaye xam nga ku dugg si.
Sofia.
Waaye sama caméraman mooy waga nag.
Sofia, xam nga ne asamaan si neexul.
Mooy waga kay, MP yaay waga kay. Yaay Wuyu kay.
Sofia.
Bandi groupe bu xeere bi yéen a waga kay.
Sofia, xam nga asamaan si neexul.
Waaye xam nga ku dugg si léegi, Aziz.
Kan moo dugg si léegi?
Waa baa xam nga ni moo gàddu boosu concours bi.
Kooku mooy ana borom sombi bi.
Ana borom sombi bi?
Ana Bibis.
Ana Bibis, ana Bibis, ana Bibis, ana Bibis.
Bibis su ko taxaw duy sa fan si Bibis su ko taxaw.
Bibis, mais Bibis tay saga.
Defe naa ne tey la tey.
Bibis tay saga.
Waaye papa am di tey jàppale indi. Yow la jàppale.
Di leen
Tukulóor yooyu ñeme ngi waaj a ñëw de. Séeri Gueye. Sofia. Séeri Gueye la.
Waaw.
Di ko Jara Njaay. Sala Xali Ngoone. Magana Birame Diop. Chéri Moussa Diop. Deux S, deux S.
Ñu ngi noonu ñu jàkkaarloog li nga xamante ni moom moo fi xew.
DJ.
Aziz.
Waaw.
Di rappeler téléspectateurs yi que suba à la plage de Malibu, incha Allah, dinañ fa am El Hadj Keita.
El Hadj Keita amul fay dara ci géej gi, da ngeen ñëw seetaan
Amul fay à partir de 16h, incha Allah, ñëw leen.
Ngeen ñëw Malibu ñu raxas ko.
Ñu raxas anniversaire.
Waaye xale bi waaj a tëgg, di nga dégg mbaar, di nga dégg mbëpp, di nga dégg ma yaari fa yaat mais ey.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.